Dal leen jàmm seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets. Di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi, bës ci cloche notification bi, bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot. Yal na Yàlla def jàmm, wasalaam.
Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax moom it ne addu'a wala ibada. Boo seetloo ñaan daan dëgg-dëgg mooy jaamu Yàlla. Ku la gën a takkook jaamu Yàlla moo tax mbokk yi nga xam ne dañu xaw a contre ñaan, seen diine xaw naa manqué de lool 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 lool. Ndax boo waxtu wooy ñaan Yàlla rek yaa ngi dellu ci Yàlla subhaanahu wa taala, yaa ngi jéem a laab, yaa ngi jéem a julli waxtu juróom, yaa ngi jéem a naafila, yaa ngi jéem a màndu. Kon daan sarta ñaan, Yàlla nee na Muhammad, yow bu leen wax dara, buñ ma la laajee daan bu leen wax dara. Xam naa buñ ma leen laajee googu sax gaa yi tegtal nañ ci ne bu ci gën a gaaw daal, booy julli ci booy naree ñaan Yàlla, da ngay jàng Fatiha, def astaghfirullah, def salaatu ala nabi, wax li nga bugg ci turu Yàlla yu ñanaan ko ñaanee, julli at ci yonent bi. Ñu ne julli gi nga njëkkay julli Yàlla da koy nangu, julli gu mujj gi Yàlla da koy nangu. Kon way saa saa alaka ñëw na. Buñ ma la laajee ndax waaji dafa ñëw ñaan ba pare te julliwut ci yonent bi, kooku jaarut ci Muhammad, daf ko teggi. Te yonent bi fa anta baabullah ayu imriin ataaw min xayrika laa yadxulu. Yonent bi mooy bunt bi, ku jaarut ci moom doo dugg mukk. Kon tey loolu ci nammeel gi ak cofeel gi foofu la ñuy commencé yéen. Di leen wax nag ne bokk na ci li yombal ñaan ba tey gannaaw laab gu mat sëkk, naafila. Naafila boobu nag boo gisee buñ ko doon teg ci yoon ndi kon naafila ñu ngi commencé ci suratul Baqara, lu fi ne ci naafila rek ñu joxe ko. Waaye am na jaami Yàlla yoo xam ne jekkuwuñ alxuraan. Am na ñu bëri lool ñu xam ne ñi Yàlla saf na leen lool, wax dëgg Yàlla ñu ngi ciy góorgóorlu, waaye yebuñ alxuraan. Su ko defee bon naafila biñ gën di miin ñoom mooy naafila saar yi ci suuf, te yooyu kan gënal gu ne mu nga fa. Tey sax biñ bëgg a joxe yëfi mag la, du yëfi xale. Mooy aaya bi nga xam ne mooy sange aaya yi, mooy aayatu kursi. Loo soxla ci àdduna, gannaaw nag bu ma waxatee loo soxla, ma ne déem a génnee ci gaa yi, duuma ñoom man duñ man. Bu ma ne loo soxla rek Yàlla jox la ko, mooy boo defee condition yi, boo remplir condition yi. Waaye yow condition yi Yàlla joxe remplir ci benn ne imaam loo moo ne nangam, imaam loo dafa nettali rek lim fekk mag ñi di fi wax. Waaye yow lay tax sa ñaan nangu, yow yaa koy dox. Kon ayatu kursi ngay jàng benn fatiha, jàng ñetti ayatu juróom fanweeri ayatu kursi ak ñett, mooy huwa 11 ba muy ñetti yoon rek, ndax mooy sang yi. Li tax ñu wax loolu, mag ñi wax ñetti fanweeri ayatu kursi ak ñett, qul wallahu ahad, huwa gang mu ngi noonu, huwa 11 la, te 11 ñetti huwa mooy jàlla màgg na. Te defe naa képp ko xam alquran wala nga jaar ci daara wala ngay fekk fu ñuy wéet ay xaala wa sax, da nga xam ne jàlla màgg na. Amul benn kiiwu alquran boo xam ne da nga ko fekk ci kaw ñu wéet ko xaala wa te du ne ñu ngi def foofu, ñu ngi bind ci kaw bismillahi jalla jalaaluhu wa asa kamaaluhu. Loolu la ñuy bind ci bopp xaala wa yi ci àdduna bi yëpp. Kon jàlla mu ngi noonu, màgg na. Yow mi bugg a ñaan nag naafila baatu jàlla, defe naa doo jalgati ci biir naafila, biir ñaan gi. Dangay jàng faate benn yoon, jàng ayatu kursi 33, ñëwaat sëgg siggi taxawaat Ay mbokki julli, ñu ngi joxe tey naafila boo xam ne naafila wilaayatu la. Ku ko taxoo da nga nekk waliyu Yàlla, doo dee mukk te setoo mukk mukk mukk. Yàlla moo lay raxasal boppam, ndax da nga bugg a boole ayatu kursi 33, rakkaam ñaareel ba yaa ngi def faatiha benn yoon, qul wallaahu ahad 33. Boo leen boolee muy 66, nga set wecc ci Yàlla. La yonent bi waxoon Abu Sari, kum neex set nga, kum naqadi set nga, ku la bugg set nga, ku la bañ set nga. Na nga setee nag ci baati alquran yooyu, fexeel nga setee ko sa jikko ci biir. Bu boobaa nag xam nga ñaari rakk, xam nga 66 muy Allahu ñëw na, ayatu kursi 33, xul wallaahu 33. Mag ñi ñenn ñu ne da ngay toog taaye sëlmal wax xul wallaahu ahad 66 yoon, Yàlla jox la li nga bëgg. Ñu ne déedéet, ayatu kursi bu nga jàngoon 33 moom ngay jàngaat 33 boo ko mokkalee 33. Xul wallaahu nga def ko 33, xamaan nga 66, ñaari 66 defe naa mooy xalb, mooy xol. Boo doon fekkoon Yàlla nit la, yow keroog laal nga xolu Yàlla. Naafila gaangoog lañ cey indi nag muy may goo xam ne tey may gu rëy goo xam ne yow nag da ngay jël sa big ak sa kayit jëfandikoo sa xel, bul ko yombal. Mooy boo ne xul jeex na, Muhammad la Yàlla doon waxaat, huwa moo ca tegu. Huwa tur la ci turu Yàlla, Allahu tur la ci turu Yàlla, ahadun tur la ci turu Yàlla, Allahu tur la ci Yàlla, as-samadu muy juróomi tur moo nekk ci xul walaaw. Moo tax ñetti xul walaaw mooy kaamel ba mu mag, ñetti xul walaaw. Kon mag ñi ñu ne yow da ngaa bëgg a nekk jubluwaay, nit ñi di la jublu, xaajo yi di fajoo ci ñoom, donte ñaanaloo kenn. Bon na tey jaamam Yàlla booy romb noonu doo ko xam, waaye boo ko xamoon, boo ko tàllalee sa loxo, lu bu ne ëf lu mu wax rek Yàlla nangu. Bu fekkee da ngaa bëgg a nekk kàngam, bu fekkee da ngay yore doom, surtout nag kilifa ñi nga xam ne Yàlla dañu leen a jox doom yoo xam ne niñ mel neexul la, nga bëgg Yàlla teg leen ci te Yàlla nattu la nga mel ni man. Boobaa naafila boobu pare na, jëlal huwa allahu ahadun allahu samad muy juróom, nga def ko 111. Taxawaat wàññi benn, huwa ngay wàññi ne ahadun allahu samad allahu ngay xam nga xam da nga ne da ngay commencé at ba nga ne huwa allahu ahad allahu samad, nga def ko 111, nga arrièreaat def na allahu ahad allahu samad, nga def ko 111. Xamagum nga ñaari tur ci tur Yàlla yi. Nga dëppaat, da nga waxoon huwa allahu ahad allahu samad, wax nga léegi huwa allah, ñaar yi jeex na. Nga ne huwal qul huwa allahu ahad, nga ne allahu qul huwa ahad, nga ne allahu qul huwa allahu ahadun allahu samad. Nga dépare gu yoon ci ahad, ne ahadun allahu samad 111. Nga doppaat ñëw ne allahu samad 111. Nga doppaat ñëw nga ne asamadu 111. Maanaam turu Yàlla bi ngay départ ci sa ñaan gu wilayatu gi, ñaanu baatin bi, bu fekkee mën nga koo xam te boo ne tekk rek dal danga koy xam. Mooy qul wallahu ahad, wax ji lu mu bëri bëri, huwa allahu ahad allahu samad. Waxuñ nga jël huwa def ko 111, jël ahad def ko 111. Déedéet, da nga naan huwa allahu ahad allahu samad, wàññil huwa ga, nga ne allahu ahad allahu samad 111, wàññilaat allahu ga, ne ahadun allahu samad 111. Boobu boo demee ci kànnaas yi fi mu nekk dafa sori lool. Nga doppaane allahu samad 111, doppaane asamad 111. Li nga soxla yëpp boo ko waxee Yàlla, bu fekkee teg nga ci condition yi, Yàlla dana la ko jox. Ku ko comprendre nag, ko teey te comprendre ko nag, danaay wax mbokk yi may xool nag ne li ma gën a sonal mooy damay def vidéo ba pare ñëpp comprendre ko, àdduna bi yëpp bëgg laa xoo ne la nga wax foofu nga war a leçon. Defe naa Pour fu benn bés rek nga baamuwaat li nga waxoon lu mat 20 yoon wala 10 yoon. Loolu bu fekkee nit simple nga, defe naa dafay xaw a jafe pour ñu jëlal ñu ngànt rek ba nga xam ne bu ñu waxatee rek ñu jëm ko dégg. Huwallahu ahad allahu samad 111. Boo demee yow ponkal mi nga xam ne yaa gëm nga ne ponkal nga ci jaamu Yàlla, ponkal nga ci bugg Yàlla, 1111 nga koy def. Huwallahu ahad allahu samad 1111, ahadun allahu samad 111, allahu samad 111, asamadu 111. Yow daan waxtu woo paree ñaan bii rek, rootalal benn tur ci tur yi, mottali julli ci yonent bi. Ñu ngi siyaare mbokki.